فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla, waaw, ñu ngi lay nuyu, nuyu mboolem jullit yëpp, macha Allah, nuyu ñooñ tarixa bi, ñu ñooñ faydu bi, nuyu képp koo xam ne xam-xam mi ngi lay yitteel ci jamono bii nga xam ne jamono bu tumurànke la. Cheikh Ousmane nag li muy wax di ko jàngale, waxu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu moom lay wax, waxu Cheikh Tidiane moom lay wax, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax, ay aaya alquran moom lay wax, waaye nag xam-xam rek moom lay jàngale. Amul fenn fu mu waxee waxi boppam, waaye waxi Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu moom lay jàngale. Baye Niass nag moom moo waxoon ne fal waylu kullal wayli liman laa yatalaqa xukma Allahi wa rasulihi bil qabul. Perte ñeel na ki nga xam ne du nangu atteb Yàlla ak atteb Yonent bi, nangu lépp, nangu lépp bil qabuli tàmm ci nangu gu mat. Waaye jamono boo xam ne jamono bu tumurànke la, ngay wax waxu Cheikh Ibrahim, nit ne la bu Cheikh Ibrahim ñëwoon wax ko sama kanam sax du ma ko ànd ak moom. Nga wax waxu Cheikh Tidiane, nit ne la taxul ma topp. Nga wax waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ne la taxul ma topp. Nga wax waxu ay alquran, mooy nit ne la taxul ma topp. Kon da nga gis benn xeetu taasub boo xamante ne mu ngi dal ñenn ci jullit ñi, di dal ñenn ci ñooñ tarixa bi, waaye di dal ñenn ci ñooñ ñi nga xam ne ñooñ faydu. Fi Ibaadu Rahmaani taxaw ba weddi ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane, ñenn ci waa tarixa bi fa leen taxaw ba weddi Cheikh Ibrahim, ñenn ci ñooñ faydu bi fa leen taxaw rek weddiwaat ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibnul Xayr. Kon li ñu fay jàngee rek mooy démb mooy tey, li ñu fay jàngee rek mooy dox, li ñu fay jàngee rek mooy mbir maa ngi doxee kem ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee. Campagne de diabolisation bi nga xamee ñenn ñi ñu ngi koy doxal ne dañuy yàq der, ni Cheikh Ousmane Mbow day wax ne doomi bàyyi xamu Yàlla, wala dafay wax nangam ci doomi bàyyi. Képp ku koy wax nga lu du dëgg, képp ku koy wax yaa ngi wax kàddu yoo xam ne kàddu yu naafeq la, yaa ngi wax kàddu yoo xam ne kàddu yu jaxase la. Waaye nag danañ ci déggee ne rek ne ku faible nga mooy amuloo dalil. Képp koo xam ne amuloo dalil, bokk na ci say màndarga ni lay xamee mooy arrogance moom ngay doxee, saaga moom ngay doxee, diaboliser nit ñi moom ngay doxee, waaye nag violence moom ngay doxee. Yépp nag ay arme la yoo xam ne ku faible ci wàllu Yàlla, ku faible ci wàllu dalil, koo xam ne gëmut boppam insaan yi nii. Waaye ne lii duñu jàpp, duñu métti. Cheikh Ibrahim Niass, Mawlana Cheikh Ibnul Xayr, Cheikh Ousmane, li mu wax mooy taalibe yi lay wax ak képp koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahim nga. Waxam amul fenn fu mu indexé benn doomu Cheikh Ibrahim, amul kenn ku mu cité directement, amul kenn sax koo xam ne doomu Cheikh Ibrahim nga boo xam ne tudd na sa tur. Li muy jàngale mooy bépp képp koo xam ne taalibe nga, na nga dem jàngi wax Cheikh Ibrahim. Képp koo xam ne taalibe nga, na nga xam li nga xam ne mooy jës bu ñaareel. Cheikh Ibrahim moo ko jàngale. Lu métti métti, Cheikh Ibrahim moo ko jàngale. Nañ dem ñu toppi Cheikh Ibrahim, nañ xool Cheikh Ibrahim. Faydu bi Cheikh Ibrahim mooy ki fiy diriger, Cheikh Ibrahim mooy ki ñuy déglu. Bàyyi moo ne woon xaafada ala ma ramaznaahu insha Allah ala sirat al mustaqim. Man Cheikh Ibrahim, junj yi nga xam ne junj naa ko, képp ku ko taxawee, képp ku ko xam, képp ku koy def, da nga nekk ci yoonu njub bu neexee Yàlla. Lii moom la Baay Ñas radiyallahu taala anhu wax, lii moom la Cheikh Ousmane Mbow di wax. Lii nag mooy kaddu yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim, Cheikh Ousmane di ko jotal. Baay Ñas moom wax tun tufassaru mahma dalika alqabru basira. Man Cheikh Ibrahim, sama junj gi yëpp ay, sama dund gi yëpp ay junj la ak ay joxañ, dana firee ko bis boo xam ne xabru bi dekki na. Alaayati xaal, ñun sant nañ Yàlla, ñun am nañ yaakaar na ñun xam nañ xabru boobu, ñun gis nañ xabru boobu, waaye ñun gis nañ junj yi nga xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi ko doon junj, waaye gis nañ wax yi nga xam ne Cheikh Ibrahim moom mu ngi ko doon wax. Baye Niass nag bi mu taxawee fii di défendre faydoom bii, di wax wax yii, wax yi lam rëy rëy yëpp, booba am na ay sëriñ yu nekkoon Sénégal, waaye mës a tudd benn sëriñ, mës a indexé benn sëriñ, waaye taalibe yi la doon waxal.
Xam-xam la woon leeral, waxi yonentu la woon leeral, waxi Cheikh Tidiane moo la doon leeral, ay alquran moo doon leeral. Raghma zalika kull, moom Cheikh Ibrahim lan la wax? Ne ashaddu nnaasi balaan al anbiya fal awliya. Ñi nga xam ne ñoo ëppoon ci nit ñi ay natt mooy yonent yi ak wali yi. Moom bàyyi teg ci ne waalamu anni ala sigari sinni wa qusuuri ilmi min baabi tawaadu'i la ko waxee nag, ak sama xam-xam yu gàtt, wa du'fi fi diin, ak sama lottu ci diine yi. Uzitu fillahi xaqal idayati, man Cheikh Ibrahim lor nañ ma ci Yàlla dëgg-dëgg lor. Waramaw nii bil kufri, tuumaal nañ ma ak weddi. Wa tafassuqi, tuumaal nañ ma ne fasiq la. Wa taxlilil xaraami, tuumaal nañ ma ne man damay daganal li xaraam. Wa qat'il arxaami, ne nañ man Cheikh Ibrahim damay dagg ay mbokk. Wa ifsaadi tariqati cheikhi, ne nañ man damaa yàq tariqa Cheikh Tidiane bi. Nan laa ko yàqee? Bi idxaali maa laysa fiha, ci dugal gi ma ci dugal lu ci bokkul. Wa iftiraa il kadibi ala Allahi, nee nañ man damay naral Yàlla. Wa sixri, nee nañ man damay njabar. Wal junuuni, nee nañ damaa dof. Wa fuila bi min al afaali maa laa yafi biha qalami, ñu def nañ ma ci xeetu def, jëf nañ ma xeetu jëfin loo xam ne sama big bi lott na ci jàngale ko. Fa sabartu lillahi, ma muñ ngir Yàlla. Waxtasabtu fi dalika, ma def ko nag ngir lenn rek lul sàkku li nga xam ne nag mooy tiyaaba. Wa rafaatu anil xalqi himmati, ma daal di sori mbindeef yi, sama yitte yëpp jox naa ko Yàlla. Xataa laa yaxaal xalqa min, dootuma faale, dootuma leen faale. Wa alimtu, ma xam man Cheikh Ibrahim na annahum laa yaduruuna, ñoom kenn si ñoom du lor, wala yanfauna, kenn si ñoom du jëriñ, wala yakunu, du xew illa ma arada Allah, lu dul li nga xam ne moom la Yàlla namu. Wa ma arada, li Yàlla namu nag, fa fiihi xayru tàmm, fa la yiw dëgg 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 daal di nekk nag. Wa nasarani bi nasr min indihi, moom Yàlla nag mu dimbale ma nag, in tansurullaha yansurkum, mu dimbale ma ci ndimbal koo xam si moom la jógee. Wa kafaani charra man aadaani, mu fegal ma coono ñi nga xam ne ñoo ma daan lor. Fasluku tilka tariqati, kon na ngeen soobu yoon wi. Kon ñun yoon wi rek moom la ñu soobu. Cheikh Ibrahim moom ñu ko digal, Cheikh Ibrahim moom moo ñu ko sant. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu bàyyi digal. Bàyyi ba ne amma qaribin la yusbihanna naadimina bi xawlillahi wa quwwatihi, ci lu yàggatu dara noonu yeeg waxkat yu ñaaw yeeg diabolisé kat yeeg saaga kat yeeg ñoom ñëpp dañuy rëccu. Fa inni alamu zamanan, man Cheikh Ibrahim xam naa jamono boo xam ne yati mu ngi ñëw fil mustaqbali ci kanam, wa ka annahu manzilatul maadi indi, dama koo xam-xam goo xam dafa mel ni sax lu weesu la ci yoon wii. Mu xadafee fa ay tariqatin yaslukuha wa yandam, yoon wu mënti soobu rek dana ko rëcc. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi kontaan ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane, di ko wax ne ko hakaza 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 ilal amam, hakaza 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 ilal amam, laa taxsha min rumxin wala taana xanjarin wa dus kulla ardin bil wuxushi taamarat. Bul ragal dara, ragaluñ lenn, ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi sa kaw, ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, incha Allah. Fas yéene nag déglu noon boobu nga xam ne seytaane boobu nga xam ne moo waxoon ne summa la natiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidanna aktharahum shakirin. Ingrat yooyu nag nga xam ne nag seytaane ñëwoon na leen ci côté bu nekk, ak ñu ngi taxaw nag di xaar seytaane dana ñëwal ci côté bu nekk nag, waaye képp ku ñëw rek ñu ngi jàkkaarloog yow, ñu ngi nuhaajimuka bil ahadisi wal adillati. Ñun baal nañ la loo indi, ñun danañ la attaqué nag, waaye lan lay attaqué? Ay hadis la, ay dalil la, ay aaya alquran la, ay waxi Cheikh Ibrahim la. Te it na ñëpp bàyyi xel ne faydu bi daf see bokk. Fekk yaa ngi taxaw ci dëgg, danañ la saaga, dafa bokk ci diina ji, danañ la rey, dafa bokk ci diina ji, danañ la diaboliser, dafa bokk ci diina ji, danañ la wax lépp lu ñaaw, dafa bokk ci diina ji, say mbokk danañ la bax, dafa bokk ci diina ji, say xarit danañ la bax, dafa bokk ci diina ji, nit ñi danañ la bax, dafa bokk ci diina ji, danañ la dagg, danañ la wacc, danañ la bàyyi. Defoon nañ ko jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yii yëpp nañ pare pour xaar ko, yii yëpp nañ pare pour jànkuwante ko, yii yëpp nañ pare pour xam ne dana ñëw. Te yii nag fee gisuloo ko rek nekk goo ci dëgg nag. Yubtalal maru ala qadri diini, sa kem sa diine te la nattoo, dañ la ca nattoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ne ashaddul anbiya, ashaddu naasi balaan al anbiya. Taxaw daal di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa uziya nabiyun misla ma uzitu, mosuñoo lor man yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ëpp ñëpp lor. Moom Baay Ñas radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee nan lañ ko def? Tongo nañ ko, ba nañ ko, saaga nañ ko, wax yu ñaaw yi, diabolisé bi, waaye dara. Lan la def moom Cheikh Ibrahim? Nan la ko defee moom Baay Ñas? Mooy fa sabartu lillahi la wax, waaye waxtasabtu fi dalika wa rafatu anil xalqi himmati. Waaw, mazaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani duna zanbin gayra anni Xubbu Taaha fi jinaani. Xam nga lii nga xam ne moom Cheikh Ibrahim ba mu koy wax, ah, booba wéen na ca xeex bi de, booba wéen na ci xeex bi de, booba wéen na ci xeex bi de. Rubba sinwin kuntu arju waslahu summa jafaani. Bëri na doomi bàyyi yoo xam ne maa ngi doon yaakaar mu jokk ma, dimbale ma, waaye summa jafaani, summa jafaani, mu daal damay tong, wa naxaani wa lahaani. Ci Cheikh Ibrahim, xam nga démb mooy tey rek, démb Yàlla rek nekk ci dëgg. Dëgg yi ñuy wax nag, képp koo xam ne pare woo pour dégg ko, gàddaayal, laxasal, fattal say nopp. Ñun danañ ko wax fu mu mënti nekk, danañ ko wax, danañ ko jottali. Jottali Cheikh Ibrahim la, jottali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jottali Cheikh Tidiane la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo waxoon mu ne: balligu anni walaw aaya wa xaddisu an bani israila wala xaraj wa man kadaba alayya mutaamidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: balligu anni, na ngeen ma jottali, walaw aaya, donte benn aaya la. Te lii Cheikh Tidiane bu taxawee loolu lay waxee. Bayees nee na nañ wax mbiri Cheikh Tidiane rawatina ci koor. Cheikh Ibrahim bu taxawee moom it loolu lay wax rek. Xataa bi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne raddidu li zikrahu. Kon ñun wax dëgg fi Yàlla, lam nekkoon rek ca la ñuy nekk, lam doon wax moom la ñuy wax. Cheikh Ibn al Xayri bu daay taxawee jàngale boobu moom la ñuy continuer rek, ci loolu la ñuy taxawaat. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, ñu ngi leen di ziyaara. Nga xamante lii nafxatu masduur la, ni wax na nañ ko jottali, na ko ñëpp dégg, te xam ne lii rek mooy suñu taxawaay, lii mooy jàngale bi ñu nekkee, ci lii lañ nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg, Cheikh Tidiane lañ bëgg, Cheikh Ibrahim lañ bëgg, waaye njabootu Cheikh Ibrahim lañ bëgg. Nga xamante ne ñun ñu taati lahum ruus, ñu hum taaju ruusina, fu ñu mënti toll dañ leen di respecté, chaque jour dañ leen di gën di respecté. Liñ seq ak ñoom mooy jox leen addiya, buñ wootee ñu daal di ñëw ànd ak ñoom ci liggéey, te duñ leen laaj nag benn masala, duñ leen sonal. Nii la ñuy ànd ak njabootu Cheikh Ibrahim. Kuñ ci gis teral la, kuñ ci gis wàcce la wàccuwaay Cheikh Ibrahim, kuñ ci gis jox la cër, kuñ ci gis daal di lay teral la. Njabootu Cheikh Tidiane yi noonu, wax yi ñuy wax, njàngale ñuy jàngale, indexé wuñ benn shérif, indexé wuñ kenn koo xam ne mag nga, manqué wuñ respect kenn. Waaye nag li ñuy def rek mooy buntab jàngale. Njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njabootu Cheikh Tidiane, njabootu Maulana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp, ñu ngi leen di ziyaara, di ñaan semaine bii nga xam ne ñu ciy dugg, Yàlla nekk semaine u jàmm ak salaam. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na Yàlla musal ñu ci Covid bi, yal na Yàlla musal ñu ci mboolem ay yi, yal na Yàlla musal ñu ci ay ak borom ay, Yàlla musal ñu ci fitna ak borom fitna, Yàlla musal ñu ci làmmiñ bu aay, bët bu aay, pexe noon, seytaane, lépp lu bon yàlla na ci Yàlla musal. Te amul sikk saa dañ caay mucc, te mucc nañ ci ba pare nag. Yàlla dimbale nañu, ñun ëppuñ, yéesuñ, gémmen jàppul ñu. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. La tara zikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani, in ara zikra siwaahu gayra lahwin wa majanin.